Lu dul Yàlla neen la, bu ko wolof waxee rekk dafa mer. Looloo tax du dem. Su ko wolof waxee rekk dafa mer, ah, bàyyi ko rekk, lu dul Yàlla neen la. Waaye fekk na lu dul Yàlla neen la, kenn du ko wax ci biir mer. Ñu ngi koy wax gannaaw xalaat. Waaw. Waaw. Dëgg la nag, wolof am na fu mu ko jële, ndax am na ku ko ko jëkk a wax ci woykati arab yu jëkk yi. Am na ci koo xam ni dikk na jëkk lislaam wax ni: ala kullu cheyin ma xala Allaha batilu, ala kullu cheyin ma xala Allaha batilu, wa kullu naimin la maxalata zailu. Yonent bi nee na ba mu dalee dégg way, way bu gën a dëggu wax boobu, nee na gisu ko. Borom way bi dafa ni lépp lu mu manti doon te du Yàlla, nee na neen la. Nee na bépp xéewal bu ñëw ci pénc walla buntu kër dafa sipp di noppalu, dana sëbaat dem yoonam. Waaw. Pexe amu ci. Waaw.